Parce que tey ñi nga xam ne ñoom lañ daan fay ñuy wax, saa yu ñu meree chantage, saa yu ñu meree def sommation, saa yu ñu meree Bougane xam na loolu. Loolu tey jii ñu ne Non.
Ñii dem nii. Buñ nga xamaloon du mel noonu.
Déggoo li ma la moo déggoo, moo tax ku si nekk balaa ngay waaj a dem, lan nga mujj créer mooy damay créer provocation, nekk ci biir.
Waaw, di
di dof doflu pour que buñ la defee nga def nga doon victime.
def lu
Far Yàlla njuuy leen. Li ma ko wax bi ma ñibbisee génn kaso, li ma ko ñaanal ne ko billaahi dama dog waat ko ci Cheikhou Tidiane, ne ko ku la infiltré dina la tëb, dina génn.
Moo tax génn nañ de.
Kër gi ku ko bëgg a yàqu yaay yàqu.
Dem nañ moom.
Parce que loolu man dama ko dogu.
Mbóot yëpp dem nañ.
Gis nga Sen TV bii nañ ko bàyyi te noppalu.
Moo gën a wóor.
Xam nga nag lan mooy wax ci mooy opposition, leader d'opinion, combat bi du combat Bougane de.
Babacar Ba tuite na ci si.
Combat bi du combat Bougane de. Combat bi combat opposition bi la.
Leen baax.
Alioune Tine sax wax na.
Xam nga lu tax? Mooy télé bi la opposition bi décédé ak askan wi. Gis nga Walfadjri moom moo nekkoon seen agence de communication. Bu benn fil daggaan wala ñu def fa seen benn prétexte, ñëpp daw dem. Yeewu lam la ngaamu. Gis nga opposition bi suñu dundee nii tuuti, suñu résister nii tuuti, c'est grâce à Sen TV de.
Maa la ko wax.
Suñu amee espace ak fenêtre yu ñuy waxee, parce que ñii li ñu bëgg, dictature bi ñu bëgg a yóbbu nit ñi, mooy médias yi lañ njëkk a muselé, jël journaliste yëpp def leen journaliste projet, jël appareil mais kii yëg yëpp tiital leen ba kenn ñemewul wax, jël ñi daan def contribution yeeg yëpp def leen ñu ragal wala ñu jënd leen, jël doyen presse yi perte yëpp casé leen.
Ñëpp.
Mooy ñi perte vitesse yëpp casé leen, jël site yi nga xam ne nii yëpp def fa rakaay bi, def fa officine. Sen TV rek moo def. Moo tax gis nga lii pour l'instant nii, bataille bi bataille médiatique la de, bataille de l'opinion la de. Ñii bi ñuy ñëw au pouvoir, ils avaient Dakar Matin, ils avaient Sen TV, am une pa am Walf, am ñëpp. Tey yaa ko war yaa ko Sen TV et Public SN.
Yoor yoor.
Am yoor yoor mu continuer di exister, am dak am mais gis Am seen jot na am.
Jot na TV.
Gis nga appareil médiatique yooyu mu ñëw, am Xalaat TV.
Ak xalaat.
Xalaat def lu ko neex.
Ak terrorisme ak xalaat.
Aujourd'hui Sen TV rek a fi des de, muy front ak nouvelle front ak muy opposition parlementaire ak muy ñëpp.
Gis nga opposition bi ma may doon wax sànq.
Dama wax ne la, ma ne li ma wax ne c'est-à-dire il faut mu leer.
opposition, Xam nga opposition yi doxal lu mu ko neexee.
Mais Aïssatou, Bougane mii bu ñu xëyoon tey tëj Sen TV, du tere Bougane nekk na li mu nekk ba pare.
Fa lañ jëm.
Opérateur économique la, leader politique la, àdduna da koy dégg.
Wallaay doon na ko wallaay doon na ko
Clean musul gérer te tey jëfam war ne na ko ci loo xam ne artiste war na Xam nga fu ñu jëm?
Tëjee Sen TV, xam nga fu ma jëm.
Opposition.
Gambi TV, Gambi TV laa jëm.
Opposition bi ci wàllu boppam la ñu nekk nii di xeex par l'intermédiaire de Sen TV.
Opposition nag.
Parce que gis nga tey bu ñu dawul ñoom protéger ji télé boobu, bu ñu dawul protéger ji télé boobu, gis nga ñoom ñoo war a daw protéger seen télé.
Te pourtant Oussou moom, Oussou ba muy opposé wu.
Gis nga bi muy opposé, boo laalaan foofu mooy njëkk a ñëw taxaw seen moom mooy njëkk a ñëw taxaw ne pourquoi ñu dagg signalu Sen TV. Ousmane Sonko jamono yi muy opposé wu, nga xam nga pour wan la njëriñu Sen TV, fu ñu laalaan Sen TV Ousmane Sonko mooy njëkk a ñëw. Ñoo waa kër Pastef yi ñooy njëkk a ñëw protéger Sen TV, parce que boobu xamoon nañ kon Sen TV yàgg na ibbil boppam ñëpp. Tey jii nii ana opposition bi fi nekk nii tey? Ba pare gis nga tey li gën a dangereux mooy nan la Ousmane Sonko prépare dem def live parlementaire même lundi boobu, mu war a mobiliser tous les médias. Gis nga journalistes yëpp dans les normes, su dee ay journalistes lañ, su dee gëm nañu liberté, su dee gëm nañu solidarité bi ñu daan gëm, est-ce que journalistes yi war nañu mën a téye rédacteur en chef bu mel ni Simon, presse bi yëpp war a mobiliser wu sur le plan politique naan dañuy dem di couvrir?
Dëgg dëgg.
C'est-à-dire yow lundi ñu téye benn rédacteur en chef boo xam ne ni tey normalement garde à vue war na mën a ñibbi këram ñëw wuy si.
Vraiment.
Mais Mais Pape Sané ministre la accusé, ministre.
Ci maa tey.
Direct des finances.
Mais dafa dem ñu mobiliser wu dem jëli ji ko, def fa garde à vue.
Et du budget.
Pape Sané laa wax demande continuer di def activité am. Barki Dembo Ndiaye, man damaa yeewu jeudi gis benn Gis benn femme bu Non, jeudi damaa yeewu gis femme bu accusé FDS.
Sall nag. Ibrahima Sall ma gën a dee. Xoolal, wuyul bii, wuyul bii.
FD mais li Li moo leen metti, FDS yi, femme bi leen accusé.
Ah, yéen a moo leen di metti. Xoolal femme boobu.
Journaliste mo ngoone mi ko doon interviewé, man dama defoon ni lii nii, mais xam nga loolu dafa catastrophique.
Ay.
Mais journaliste bi ko doon interviewé ci wàllu boppam sax dafa war censurer émission boobu.
Du yegg.
Parce que benn site invité benn femme simple citoyenne.
Fo doguma la.
Femme bi lan la wax?
Doguma la, dama lay jox benn Dama lay expliquer.
Gendarmerie nationale. Sécurité nationale, défense nationale. Mu wax ne ñu nous sommes menacés, nangam nangam.
Abo.
Ba pare femme bi mu ngi këram di nelaw.
May ma am
Journaliste bi ko interviewé woon mu ngi nelaw, site bi kenn inquiété wu ko. Kenn inquiété wu ko ci gendarmerie nationale. Bi retourné Pape Sané, lan la Pape Sané wax ministre bi? Ministre bi assemblée la dem di jooyee. Pape Sané daa ñibbi. Waaye léegi Simon mi nga xam ni moom liñ koy jiiñ xamu ko, defu ko, ñu garde à vue ko prolongé.
Exactement.
Xam nga bu doon Garde à vue prolongé, Pape Sané mu nekk fële.
Humilier ko.
Ba pare ndaw si bërki démb ak si bi ko interviewé, ndaw si li mu wax dafa rëy.
Li mu kenn mësu koo fi wax.
Li mu wax dafa grave, mooy c'est-à-dire ñu wane ne ni au sommet de l'État suñu gendarmerie la accusé. Suñu sécurité président la tudd.
Billaahi.
Dana am ñoo xam ne waruñoo jege président bi.
Ba pare tudd leen.
Tudd leen.
Ba pare journaliste bi ko doon interviewé taxaw du publier ko, dagg ko, tegaat ko, jàllale ko waat.
Dina lokk saay.
Te woowuñu leen.
Gën a ko rokkasale, woowuñu leen.
Ñun.
Ba pare bàyyi Pape Sané lii moo fi yomb ba tey kenn woowaatu ko. Ba tey Pape Sané, te Pape Sané dafa génn défier état bi ci buntu.
Waaw.
Dafa génn défier leen ne leen tey laa ci gën a nekk, reculé wul, jéggaluwul.
Ko lii moom neex na.
Waaw.
Waaw, léegi tey Simon mi Simon mi nekk rédacteur en chef, mais Ousmane, Simon mi moo la dalaloon, Simon moo ko dalaloon.
Ku ma am ndey. Waaw.
Simon moo ko woon Pape Alé Niang.
Présenté ko kër gi.
Présenté la kër gi, yow xam nga valeur Simon.
Man mi fa nekkul xam naa valeur am.
Mais tey jii nii bu fekkente ne kii moom lañ mën a defal garde à vue prolongée, bàyyi Pape Sané ci biti, bàyyi ndaw soosu sant Cissé mu laal gendarmerie nationale
ci biti,
En direct.
Tudd ay officier, tudd sax ñoo xam ni président moo leen nommé. C'est-à-dire mooy femme bi dafa offensé sax pa journaliste yi ko doon interview sax. Mais loolu bi ko fi am ñu ko fi menacé woon def ci jamonoy Ousmane Ngom, yendu wuñu.
Fu ñuy yendu?
Fu ñu yendu?
Booba nag réew lañ yoroon.
Jamonoy Ousmane Ngom di nekk ministre de l'intérieur.
Voilà, merci Nguer.
Mais ndaw si li mu wax Mais ñun ñëpp a nekk en danger, li ndaw si wax.
Amatuñu réew. Ah, mais amatuñu réew.
Booba république lañu yoroon.
Te journaliste bi ko doon interviewé, xam nga ne bu wéroon nité.
Kooku du journaliste de.
Ah waaw, kooku.
Non, mais pour l'instant nii kat parce que xam nga lu tax.
Waaw, loolu moo xam ne
Mais appareil boobu dafa Non, appareil boobu mooy dem palais, c'est-à-dire déggoo wax dama ne appareil boobu mooy dem palais.
Yaa ngi tooñ ñoom Duudu de.
Waaw, voilà.
Site boobu mooy dem palais. Kooku mooy dem palais.
Journaliste moom.
Mais xam nga lu tax, mais ndaw soo sax waratul dugg palais, parce que yow bu dee journaliste mën na dalal une femme bu xam loolu di jox.
Pape Alé ba mu ko jéemee.
Mais xam nga Ay avocat am ñoo ko woon.
Avocat yi ñoo ko woon na ko. Ñoo ko woon na ko loolu.
Kii kuy menacer état wala nangam nangam.
Nga waroo tey kuy menacer état.
Mais kii journaliste bi da ko def ba pare, site bi amul benn problème. Te gis nga li ñuy wax Afrique confidentielle, convocation, invitation, bac boo.
Ay
Mais loolu convocation, mais kii xam nga lan la wax, femme bi lan la wax moom ci palais bi? Dafa ne officier yi la accusé.
Officier direct.
Direct.
Direct. Man damaa jàpp.
Ne ñoo daan Ousmane Sonko ñoo daan def lii ñuy.
Ba pare def ba pare di wan di
Kooku Macky Sall la àndaloon.
Te Macky Sall la àndaloon.
Kooku
Non, mais ay officier ñoo xam ne amuñu droit ñëw wax.
Te kenn waxut.
Benn journaliste waxu te loolu secret mën défense nationale la, loolu aussi sécurité la.
Te loolu nag Jomaay la laal ndax Sonko.
Ba pare ñaar ba pare mais di gën a grave sax, du suñu danger de.
Réew mi neex.
De ndaw soos li mu def du suñu danger, ñun amuñu problème de. Mais ñoom ci seen biir, au sommet de l'État, entre président ak premier ministre, ñoom la jaxase ak àdduna.
Ba foog ne loolu parce que dëkk la nekk na foo xam ne nii fa solo mënuñu wax.
Mais c'est imaginer loolu te kooku simple citoyen la. Kon simple, man dama defe ne woon ngoon googu dinañ ko.
Dans un pays normal du fanaan.
Non.
Non, xam nga bi ma lay dagg dafa am lu ma la bëgg a expliquer. Non, xaaral.
C'est Mais li may wax mooy opposition bi daal.
Bi ma lay dagg nii dafa am lu ma Daa am lu ma bëgg a expliquer ci cas bi nga nekk.
Seen xeex.